Waaw, di ko.
Waaja ba mu defee papaam bu dem ba mu yàgg, papa ji lëjal ko, mu yanu ko ba ca àll ba tëmbali. Paa bi toog fa ba dee. Bi mu demee ba màgget, doom ji yanu ko. Dem bay romb fi mu tegoon papaam, mu ne ko bul romb fii, fii laa tegoon sam papa. Mu ne ko kon da nga sànni woon sam maam. Mu ne ko waaw. Mu ne kon dama lay delloo. Fàllu loolu mu def la war a def, te doom ju baax noonu lay mel. Bu sa baay juumee, yow jàppal ni mooy sa baay rek moom nga am. Parce que Fàllu tey boo ko nee bàyyil sa papa, ban papa nga koy remplacer?
Mënta am.
Parce que doom sa doom, doom sa doom. Waaw, sa doomu geño.
Dëgg la.
Waxal rek.
Taxawaayu justice bi tey, parce que ñu bëri tey xawoon nañ tiit, parce que bi ay une heure bi nga xamante ni ay njëriñaale Fallou génn nañ, nanguñu wax ci suñu ay micro. Am na benn femme bu nu ma sëñ bi, man kat lépp maa ngi koy bàyyi ci loxo Yàlla.
Maa ngi lay wax dara.
Waaw.
Gis nga justice su Sénégal bi, wax ji mën naa bëri ci biti, mais li ñuy def xam nañ ko. Xoola bële paase, xam nga ñëpp a génn naan Fàllu na génn, Fàllu na génn. Justice bi taxul mu bàyyi Fàllu. Bu fa bàyyi woon Fàllu, si influence nit ñi la koy bàyyi. Kon bu ëllëgee keneen ku ko fi def, nit ñi dañuy génn yuuxu mu bàyyi. Justice tëddeewul noonu, lu ñu waxtaan ba d'accord la bind ko. Ñu koy def tamit du ñu ngaaka. Lu wér koo dégg ñu ne kii procureur la, jullit la, garmi la, jàmbaar lay doon. Waaw, mais lañ lañ bu nekk procureur mosoo koo gis. Fekk gun xaparan rek nga ne ko yow yaa yor kii yu dëkk bi. Amul de, amul. Ba pare Yàlla du dénk ku soxor doole. Koo gis mu mën a def ci nit dara, boo làmbee xol ba rek ku baax lay doon. Mais sénégalais dafa baaxoo, saa boo tegee ci moom yoon rek mu ne da ngaa soxor. Mais moom bi muy def ndax xalaat na? Booy def boo dul xalaat li ngay def, buñ la defee bul jiiñ kenn soxor. Am na wala amul? Justice bi justice la, kenn mënu leen influencer. Wax ju bëri yóbbuwu leen, dañ naan pat di def li ñuy def. Parce que wax kat noppi kat a xarkatam di. Ñoom dañuy noppi de. Bu la neexee nag nga génn naan am nga preuve bi, am nga preuve bee, di gat rek di teg, yokk say vie. Parce que am na ñu xam ne nii ci dañuy fen, am ñu leen di dimbale ci fen yi, ñuy yokk seeni vie di jaay ngan ngan. Xanaa loo wax képp ku ciy bajantu yaa ngi ci erreur su muy waxi jàmbur. Te jamono léegi am na ñoo xam ne dañ doon taxaw xool Fallou Fall naan di ci jéem a am nu ñuy def, di jéng-jéng naan dañuy ànd ak tante jeeg yooyu. Xoola tante ji bi mu même bu doon Fallou Fall daa def loolu, bi mu paree pour néewal Fallou doole rek tamit doomu wujjam booba la ci ñëpp war a jàpp. Fallou Fall dakaa mën a tee waxtaan ak paa bi. Fallou Fall daa toog ba guddi mu ne néeg bi doo ko tëj sam papa di ci fanaan. Fallou Fall da koo tee ndékki. Fallou Fall da koo tee añ. Fallou bu demoon kaso comme tante ji lu mu bëggoon mooy Fallou dem toog kaso. Fallou bu toogee kaso ndax dafa am lu muy yokk tante ji? Fallou buy dund ndax day am lu muy yokk tante ji? Waxal. Mais am na lu muy wàññi doomam jooju Fallou Fall bokkal deret. Ñoom tamit am na lu ñu leen di wàññi. Parce que boo defee lu bon rek nga buddi sànni, doo am lu baax. Te gis nga lu nit di sànni ca sën ba dafa koy for indi ko ci kër gi. Waxin laa la wax. Gis nga tey li nga xool ci sa doom ba bañ ko, bu ëllëgee bu sa doolee jeexee, sa doom jooju wax dëgg Yàlla mën naa soppeeku ci li nga ci ba raw ñi nga bëgg, ni nga bëgg mu mel ko teral la. Parce que tey tanta ji, léegi tanta ji ak paa bi ak Fallou Fall, léegi xam nga Fallou Fall ak tanta ji ak paa bi mooy mag mi, Fallou Fall mooy xale bi. Léegi daado ma laaj la benn laaj. Xale yi commencé guñu, mag ñi jeexaluñu, jeexalaguñ, kan moo jub? Mag ñi jeexalaguñ, kan moo jub? Man ak sama doom, kan moo gën a jub? Xam nga xale Fallou Fall commencé gul.
Waaw, commencé gul.
Paa bi jeexalagul.
Waaw.
Kan moo jub?
Xanaa kon Fallou moo gën a jub kon.
Déet, déedéet.
Ah.
Tey li nga fi paa bi ak Bu fa Fallou accès.
Waaw. Waaw.
Est-ce que Fallou du ko gën?
Waaw, wax nga dëgg de.
Te moom ku ko ne bu fekkee moom daa yëg ci moom ak mbaax, ku ko wax ni moom dina dee ci mbaax googu. Fii kenn mënut a yedd kenn. Xale yi commencé guñu, mag ñi jeexaluñu.
Munoo ma fee wax ku jub, ku jub néew fi. Wax ma ku jub. Xoola, boo toogee yor micro, naw sa bopp bay fëgg sa dënn di xas ay ñenn, jubuñu, sàcc lañ, lii lañ te dëkkat nangam nangam. Booy da ngay xaar bañ tëddal la ci kanamu jaag nga dee ci mbaax. Nit tàmbali na mbaax ba tey ak ba tàyyi àggalewu ko. Ku ñuy wax balxaam, surtout yonent Yàlla Yuusufa la woon, wëliyu kamaal, te balaa muy dee nekk noonu Yàlla la mujjee doon. En tout cas xale moom boo koy yedd, gisoo goone goone, xam nga nu mu tudd, goo nekk da nga ciy nekk. Waaw, mag nag dafa am yu muy àndal. Mag yooyu daan ànd ak loolu, defe naa ni amat bëreetu fi daal.
Xam ay mbiru taat, ay dugg na lii sama taat ak ay def nga lii sama taat.
Non, xamul taat, dañ koo nettali taat.
Ah, mais moom loolu la wax.
Xamul taat, dañ koo nettali taat.
Nee na Dugal na lii sama lii. Dugal na lii.
Non, du dëgg, dañ koo nettali taat.
Xale bu ndaw ba pare li ma jaaxal mooy ba léegi fàttewul depuis 5 ans, loolu tamit xaw ma.
Non, 5 ans du ko fàtte parce que magam bu góor lañ ko jël tëjal ko ko. Du ko fàtte. Xamul taat, dañ koo nettali taat. Ah.
Ab woo bët.
Dégguloo ma, xam nga Daawda.
Waaw.
Déglu ma fii ma wala xale bi xamul taat, xamul lu taat di jariñ, xamul lu tax ñuy wut taat, dañ koo nettali taat. Loolu laa lay wax nii, xamal lu ma la waxul ay. Yow tam làkk la yaa koy firi quoi.
Ay mi ngi noonu.
Oui.
Mbiru Fallou Fall, xam naa ne dinañ ci ñëwaat incha Allah ci yenn jotaay.
Moo xam ak tantaam de.
Toj na kaas yi, toj na mbir mi. En tout cas fii moom plateau ne leer day leer incha Allah. Dégg ngeen li ki Jimbori argumenté. Beneen coow encore fan yëpp ñu ngi mi ngi doon fës ci réseaux sociaux yi, muy l'affaire Kocc.
Waaw.
Ginnaaw muy El Hadj Babacar Dioum.
Waaw.
Moom lañ jàpp ne moom mooy Kocc.
Waaw.
Actuellement nag mi ngi ci loxo yoon, waaye chaque jour nga dégg ay révélation yu bees.
Waaw.
Chaque jour nga dégg, yaa ngi dégg sax Mame Boye Diao, yaa ngi dégg sax ki nga xamante ne ñu ne kat Kocc dafa doon pirater contre Macky Sall.
Waaw.
Waaye démb waaye juróom bu jigéen dafa def révélation, man sax maa ko demoon jëli. Mu ni bis bi nga xamante ne nii Kocc tey loxoom setal na ko tey ba xam ni kii ñu wax ni Kocc nii nekkul Kocc. Dina ko digaaleeg Sénégalais yi, maanaam menacé na les Sénégalais.
Waaw.
Jàpp nga ne kii ñu jàpp nii nekkul ki nga xamante ne moom mooy le vrai Kocc.
Mooy Kocc. Waaw, mais Waaw.
Nee na ki ñu jàpp nekkul le vrai Kocc.
Waaw.
Te ki ñu jàpp moom mooy doomam la moom.
Waaw, léegi xam nga lu may wax man.
Waaw, vas-y.
Daouda, bu fekkee dañoo dem Kocc du Kocc, léegi fan lañ jëm ñun?
Moom dina
Waaw, da ngay déglu ma wala ma ni.
Waaw.
Est-ce que xam nga bu ñu demee ba Kocc du Kocc, fan lañ jëm ñun?
Fa lañ jëm ñun.
Xam nga ñun dañ naan affaire mi ngi ci loxo justice. Mais ma ne justice tey, exemple laa la jox, bu dee Kocc du Kocc, fan la ñuy taxaw? Ah, xam nga lu tax maire bi di menacer? Ñun dañoo war a respecter justice. Pour man.